Warul mën a bokk ci loolee. Et je vous dis, les gars, loi bi moo gën a graaw le quart bloquant de Abdoulaye Wade. Et j'appelle les Sénégalais à être prêts, à se tenir prêts, les forces vives de la nation. Ni ñu xam ne cette loi là lu mu laaj dinañ ci taxaw xeex. Nous mettrons les députés face à leurs responsabilités. Député Pastef comme député de l'opposition, ngeen jël seen responsabilité. Que cette interprétation là bu mu jàll, parce que ñun, même bu fekkee ne bannière Pastef ngeen demee wala bannière APR wala bannière ku mu mënti doon, askan bi ñoo leen yóbbu Assemblée nationale.
Thiat, Man dama yaakaar ne yow da nga dof wala dafa am loola dal.
Fàttaliku leen.
Yow Y'en a marre, yéen seen groupe boobu Y'en a marre, yéen àddina bi moo leen fi baax. Yéen ay traître ngeen. Yéen fii la leen ndaw yi soxla, génnoo leen, kenn gisul leen, ngeen réer nit ñi, nit ñi di leen laajte naan fan ngeen nekk. Yéen da ngeen ñuy toog bu dëkk bi daal amatoo leen xaalis rek ngeen génn commencé naan non dañuy taxaw ak yooyu noonu. Yan sénégalais ngay woo yow? Xanaa yow sénégalais Y'en a marre ngay woo ak seen waa koñ. Ñun dañoo génnul, ànduñu ak yéen, parce que yéen ba leen nit ñi soxlaa génnoo leen. Nga génn sa xaw ma da ngaa nelaw ba yeewu noonu naan ay yow dañ laa lijjanti. Yow boo waxoon fii ba suba tamit xoolal dara du fi dikk. Ñun faalewuñu la. Naan ay Pastef wala yow Pastef da laa lijjanti. Ah naan ay kii di jaay dëgër ak yooyu noonu, ñoo la gën a wow fuuf. Yéen ngeen yi ay yéen dañ leen xam. Yéen kenn lijjanteetu leen sax. Yéen génnoo leen di wax lu am importance. Yéen génnoo leen nit ñi soxla leen, ngeen taxawal réew mi. Yéen temps Ablaye Wade lañ leen gëj a gis. Da ngeen xeexe Ablaye Wade ba Ablaye Wade wàcc, Macky Sall yi lañ leen gëj a dégg. Kenn xamatul sax si la ngeen nekk. Ñii ñu ngi si télé yi nekk fa di yaataa yumbe, ñii ñu ngi si leneen, ñii nekk si suuf di. Yéen da ngeen fa ne ñun xamuñ li xew. Waaye dimbale leen ñu waaye nga naan ay.
Salaam salaam, ziar naa leen, bàyyi yéen ci jàmm. Yéen waa Y'en a marre, on en a marre de vous. Bàyyi yéen a ñuy dégg. Yéen seen tur bi sax si boppam da ngeen ko war a changer, da sénégalais yi maaratuñu. Yéen seen tur bi amoon na ay temps ca jamonoy Ablaye Wade, seen tur bi amoon na sens, mais léegi amatul sens. Fi mu ne sénégalais yi dañu tollu phase boo xam ne ci xàppi ak nan la ñuy lan la suñu dëkk bi di avancer, foofu la ñu toll. Ñun talatuñu ay xeex, talatuñu ay xuloo, talatuñu dara.
Naby Vision.
Yow caat, ba dëkk bi dëgëree, ba dëkk bi mettee, ñuy rey xale yi di leen tëj, di toroxal jigéen ñi, yow foo nekkoon? Booba temps Malal Talla ma nga TFM di fen rek. Léegi lan mooy seen problème? Loi amnistie bi nu mu ñu neexee lañ koy abrogé, seen yoon nekku ci. Nu ñu neexee lañ koy voté ci Assemblée nationale, nu ñu neexee lañ koy abrogé. Lan mooy seen problème? Ñun ñoo maar ci yéen. Sénégalais yi ñoo maar ci yéen, yéen waa Y'en a marre. Sénégalais yi ñoo mujj maar ci yéen. Lan mooy seen problème? Lan mooy seen problème? Yéen bu leen ñu sonal waay. Bi leen dëkk bi soxlaa kenn gisu leen woon, bi leen sénégalais yi soxlaawee kenn gisu leen. Da ngeen na mëyi daw dem seen yoon. Fi mu nekk nii nag robinet yi dañoo tëj, robinet yi ñoo tëj fi mu nekk nii. Toq toq sax amatul, toq toq amatul sax. Dama leen ngeen toog. Yéen ban Sénégal ngeen di wax ak yenn sénégalais yi ñooy génn, yenn sénégalais yi ñooy génn. Sénégalais yi génn nañ li ñu war a génn ba pare, xeex nañ li ñu war a xeex ba pare. Fi mu ne nii xam nga lan moo ñu dese fi mu nekk nii? Xam nga lan moo ñu dese? Xoolal ñuy monter di monter di yéeg di yéeg di yéeg ba egsi au sommet. Ñu foofu lañ toll te ñu ngi sur la bonne voie. May leen nit ñi jàmm, bu ñu kenn yàqal, ñun taluñu ku ñu yàqal. Ah, te et puis dama kontaan sax si patriote yi. Temps yi moom réalisation gouvernement bi yéen a ngi koy wane, macha allah. Temps yi dëkk bi dafa naat, ah, ndugg soble, pomme de terre, macha allah, ba pare yomb, courant bi yomb. Waxuma la dara, tey ji ceeb baa ngi nii wàññeeku na te day gën a wàññeeku. Bu fekkee nag loolu moo leen naqari, moo tax ngeen génn, seen xol yi dinañ ci tàngal café. Waaw kay, ñu dañoo sonn ci yéen, yéen waa Y'en a marre, kenn soxlaaw leen. Dimbali leen ñu te ngeen bu leen ñu catu te ngeen may ñu suñu jàmm ah.
Xaw ma ban askan ngay waxal nag ak xaw ma ban population, mais jàppal ni moom buñ génnee ba fekk la ci tali bi, caat, xam nga lu ñuy def? Ñuus la ba pare dem continuer suñu liggéey.
Caat, yow jàmm ji ñu am jamono bii nii ak noflaay gi ñu am, xanaa dag ñu ko yéenewul. Caat, yéen a soxor. Caat, yéen a bon. Caat, ñun li ñuy xeex, xeex nañ ko ba noppi. Génnati nga di wax. Yow sa sortie bu mujj am na lu ma la waxoon, maanaam yéen da ngeen di wax pour exister. Wallahi alazim, barki Serigne Saliou mi ma yaakaar, Sénégal taxu leen a jóg. Nga ne yow da nga feebaroon moo tax booba kenn gisu la, d'accord, mais booba ba nga feebaree Y'en a marre du yow kese. Booba ana Alioune Sané, ana ñeneen ñi, ana Fou Malade mii mu tax may wax. Yow même su fekkoon feebar nga te ngay patriote dëgg, di nga exiger wala nga jéem a wax ni carrément gars yi man feebar naa, mais yéen nekk leen ci. Patriote yi dañ doon dee, ñu teg leen ci jaat, ñu nekk ci sukuraat naan bu projet bi laal suuf. Te yow boobu sukuraato, boo doon sukuraat doo toogaat fii di wax ak ñun. Patriotes yi ñoo leen gën a déterminé, gën leen a bëgg Sénégal, gën leen a bëgg maanaam réew mi fuuf. Jàppal ne nag ñun population bi dañ ñoo yeb xëñ na ba tax nga am pour taxaw naan ñu yee yaay population bi on va faire face. Da ngay duul, ñun feeruñu face. Ñun Sonko ak Diomaye la ñuy wër ba fajar jot ñu tëddi, wala ñu wër leen ba heure de crime ñu tëddi. Jàppal ne buñ génnee ba fekk la ci mbedd mi dañ lay ñuus yow ak Fou Malade ak koo àndal ba pare dem continuer ji suñu liggéey. Ngay mel ni góor jigéen, sa létt yi nga firi ko, góor du léttu. Watu jël ndel wala nga def ko ay njañ wala nga def ko leneen. Nooy léttoo, nooy góor nu muy léttoo, te léttu dafa aram ba pare nga bëgg ñu jox ay leçon de morale. Caat, dëgg taxu leen a jóg. Ay bukki yu sangoo woon deru bay ngeen. Yow moment bi nga nekk fii.
Salaam salaam gars yi, bëgg naa leen baax a baax, ziar leen, jox leen seen waaja. Tey nag dama ñëw pour tontu ci vidéo bu gàtt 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 ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Y'en a marre, parce que umpale woloo ne tey ci suba génn nañ def seen conférence de presse, attaqué Pastef, wax leen njëkk leen lu leen neex, alors que ñoom loi amnistie bi wax dëgg Yàlla ñëpp war a wax ba mu des ñoom. Naa ci expliqué lu baree baree bare ci vidéo bu gàtt. Xam nga man Y'en a marre ñi ma xam xam nañ ne dama leen a masa démasqué, wax leen ne ñii peuple bi mësu leen a ñor, seen intérêt bopp rek moo leen mas a ñor, moom lañ mas a xeexal. Mais boo koy wax ñenn ñi comprendre dañuy génn, ñi naan la dangaa bari wax, ñi naan li ngay wax leeru la, mais nañ dem rek ci kanam a kanam lépp dina gën a leer. Y'en a marre tey def nañ conférence de presse, attaqué loi amnistie bi, attaqué waa Pastef, dal ci seen kaw, alors que ñoom loi amnistie bi fa muy commencé fa laa commencé ba ko Macky Sall di voté 2022. Kat moom mas a dégg waa Y'en a marre wax ci baat? Mësu leen intéressé, dañoo préféré woon noppi. Askan wi nga xamante ni ñoom ñoo ko mas a contour, ñoom ñoo doon wàcc ci mbedd mi di xeex, mais ñoom Y'en a marre mosuñoo wax, mosuñoo wax tooy na, mosuñoo wax woon. Kon vraiment du ngeen bàyyi ba jamono jii nii ñi nga xamante ni ñoom ñoo subiroon conséquences yi, ñoom lañ doon laq jant mi, ñoom lañ doon rey, muy waa Pastef, ñoom ñu bëgg ñëw rendre la justice ñi nga xamante ni ñoom ñoo def crime yooyu noonu, ñu topp leen. Yéen ngeen bëgg ñëw fii bëgg a jaaree làqar ci ginnaaw loi amnistie bi pour attaquer gouvernement bi. C'est parce que toog ngeen depuis presque un an, amul leen benn buntu boo xamante ni war ngeen fi attaquer gouvernement bi. Toog ngeen tamit jéem a santaas, yëngal ngeen ñaare yoon jéem a santaas pour ñii woo leen, mais régime bii nii du ñu ñuy santaas. Bassirou Diomaye Faye ku ko xam xam ne moom du koo xamante ni ku ñuy santaas la, du cédé ci pression. Donc ba ngeen xoolee côté yooyu noonu yëpp, xam ne amul fenn foo xamante ni war ngeen faa mën a jaar régime bi, ñëw ngeen ci loi amnistie bi. Wax ngeen nag naan peuple bi dina jàkkaarloog yéen. Ban peuple ngeen di wax? Xanaa du peuple bi nga xamante ni moins de un an moom moo fal président Diomaye Faye, jox ko 54% mu nekk président de la République. Peuple boobu ngeen di wax ne moom mooy taxaw jàkkaarloog ñoom. Ban peuple ngeen di wax? Peuple bi nga xamante ni moins de 6 mois ci ginnaaw ñoom ñoo confirmé majorité bañ joxoon assemblée, bañ joxoon président Diomaye Faye, ñoom ñoo confirmé jox ko Pastef, liste dirigée par Ousmane Sonko, confirmé 54. Peuple boobu noonu ngeen di wax ne ñoom ñooy jàkkaarloog ñoom. Dama ne ngeen arrêté, dama ne ngeen arrêté te xam yéenay ñan. C'est parce que man nag li ma yaakaar mooy que yéen Macky Sall système bi ba muy dem da leen a yóbbaale, parce que ci système bi ngeen bokk. Fii amul benn société civile bu crédible. Fii ñi nga xamante ni nanguwuñu woon a affiché wu jël position carrément wax ne dañoo ànd ak Macky Sall wala dañoo contre Macky Sall, donc ñooñu duñ ay société civile. Yéen waa Y'en a marre na si ñooñu noonu ngeen bokk. Te yéen nag da ngeen a ameel askan wi loo xamante ni da ngeen leen ko war a fay. Parce que en 2012 yéen a jiite woon combat yi, woo jeunesse bépp ñu topp seen ginnaaw, ngeen xeex nguurug Abdoulaye Wade bañ, parce que lu ëpp 10 personnes ñàkk ci seen bakkan. Mais pourquoi yéen bi Macky Sall toogee ba ngeen ko xeexalee ba mu falu, pourquoi yéen obligé wu leen ko jeunesse, jeunes yi nga xamante ni ñoom lañ rayoon ndax Sénégal, pourquoi obligé wu leen Macky Sall mu rendre la justice Ñi nga xamante ni ñoo leen reyal ñu yóbbu leen ci yoon, mais c'est parce que mosuñu leen a ñor, seen bopp rek moo leen mas a ñor. Régime bi nag, bu ngeen yaakaaree ne ay wàllum chantage yooyu mën na leen a mën na tax ñu reculer ji, nax ngeen seen bopp et passé ngeen à côté. Li nga xamante ni moom ngeen war a xam mooy que yéen amatu leen benn crédibilité, askan wi dañ leen a démasqué. Pastef nañ dox ba ci kanam rek. Képp koo xamante ni da nga naan utiliser askan wi yooyu noonu, mooy ñi woowee seen bopp ay société civile, ay mouvement Y'en a marre, yéen ñëpp di ngeen wadd. C'est parce que ñoom seen lépp loo xamante ni ñu ngi koy woote dañ koo teg ci dëgg, ànd ci ak xel mu rafet, ànd ci ak askan wépp nag nekk seen ginnaaw. Bu nekkee ne li ngeen di wax dëgg la, dëgg la ci yéen, nee ngeen loi bi moo gën a garaaw sax loi ba Ablaye Wade bëggoon a boole ba ngeen demoon voté buntu Assemblée nationale manifestation. Ay co loi bi dinañ ko voté, ñoo am majorité écrasante Assemblée nationale, te début avril dinañ ko yóbbu plénière, dinañ ko voté te dina jàll. Bu nekkee ne li ngeen di wax mi ngi ci yéen, wàcc leen ci mbedd mi ba xam yéen ban askan ngeen di gis mu nekk seen ginnaaw. Waaw, yéen yëgu leen li xew sax, seen bopp yi moo dem.
Naby Vision.
Mu wax caat génn di jéem a jaay arrogance. Yéen fii mu leen fay jaay kenn arrogance, parce que ñii lépp loo xamante ni ñu ngi koy def ci dëgg lañ ko teg. Te ala kulli aali nag loi bii nii amul dara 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 luy tere proposition de loi bi nga xamante ni Amadou Ba déposé na ko, dinañ ko voté, te Pastef majorité bépp dinañ ko voté, loi bi dina jàll. Ba xam yéen lan ngeen ci man. Bu nekkee ne yéen leen peuple bi mandaté pour ngeen wax ci turam, ban peuple ngeen naan peuple dina faire face à vous? Ban peuple? Peuple yéen la mandaté, woote leen manifestation, di ngeen xam ba xam peuple bi yéen la mandaté wala peuple bi ñu ngi ci ginnaaw Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko. Waaye mi leen ñu fontoo waaye seen wax ju bari.
Sama gars yi, diggéen naa leen, wóor na Yàlla, tey moom vraiment caat bu Y'en a marre, caat, caat ndeysaan, caat ak xeesaay ba, caat bu Y'en a marre ak xeesaay ba. Caat, da nga fee soppeekoo woon naar di, da ngaa fàtte loolu, daan kaalawu ba muy des sa kanam rek nga dóor dëggismaawu gànnaar yi, dëggismaawu naar gànnaar yi moom nga daan def ba niroog naar gànnaar, daan dox ci mbedd mi. Biñ fi doon rey xale yi, bi ñuy tëj xale yi, bi ñuy génnee xale yi réew mi, bi ñu leen di xañ seen liggéey, bi Macky Sall jaxasee réew mi, nga soppeeku naar gànnaar, daan kaalawu kaala naar gànnaar yooyu, dëggismaawu naar gànnaar moom nga daan def ba kenn du la xàmme. Caat bu Y'en a marre, caat, caat, ñun dañoo maar ci yéen. Caat, maar nañ depuis Ablaye Wade. Caat, ñun maar nañ depuis Macky Sall. Jigéen ñi ngeen doon jiite ñoo leen jiitu te yëgu leen ko. Ñi ngeen doon jiite ci réew mi di xeex, ñu ànd ak yéen, buñ xeexee xeex ba pare ngeen trahir leen. Gisanteeg président, délai ba ngeen daan gisanteeg président yi, buñ xewul, buñ gañe woon, délai ba passé na, boo tax ngeen génn. Da ngeen foogoon ne ñii dañ daan danañ def ni ñu leen daan def. Loolu ngeen foogoon. Caat, li Ablaye Wade defoon bi ngeen àndee askan wi xeex ba Ablaye Wade nekk fi, dégg nga, ñu dem quelque temps, Ablaye Wade ñëw, ngeen ànd ak moom dugg ci loxo, ngeen di matus yor seeni bien toog. Ablaye Wade jàll, ngeen àndaat ak askan wi di xeexle Macky Sall ba Macky Sall gañe. Léegi ngeen dem quelque temps, Macky Sall ñëw seet si leen fële ca Parcelles, xaw ma ban quartier, jox leen seeni mboq su ngeen toog. Léegi Macky Sall ñëw gën a piire ci mbon, gën a diire ci mbon ci liñ doon def askan wi. Li mag li Ablaye Wade doon def askan wi benn, Macky Sall ñëw def ko askan wi juróom. Macky Sall ñëw ànd ak yéen, daje ak yéen fële ci seen daje ba ngeen defoon Parcelles. Léegi dem ngeen ba délai ba ngeen dajee toon ak président yooyu bañ gañee, délai boobu passé na, ndax délai yooyu moo doon 2 mois, 3 mois. Président bu gañee, buñ fi toogee 2 mois, 3 mois, mu dajeeg yéen, ngeen yor seen baxus di noos. Def ngeen ko Ablaye Wade, def ko Macky Sall. Ñii nag am nañ fi 10 weer gisantiwu leen ak ñoom. Xam ngeen ni ñoom kenn du leen ger. Ñoom li leen jox réew mi bokkut ak ñële ñi leen doon jox réew mi, ndax ñële ñi leen doon jox réew mi daan nañ ci tudd ay France, États-Unis, ay lobby góor jigéen ak ay franc-maçon ak ay sëriñ. Ñii nag ñun ñi doon xeex ci mbedd mi di fight ñoo leen ko jox, ndax ñoom bi ñuy gañe kenn sànniw si sa kàddu ne wateel leen diw. Ñun ñoo doon xeex ba ñoom ñu gañe. Caat, caat, biñ fay soppeeku naar gànnaar ci jamono yi réew mi di métti, ñuy rey askan wi, yow boo génnee yan wan askan nga doon waxat? Askan wi nga xam ne da nga leen dawoon jamono yi muy métti, askan boobu mën ngaa ñëw jàkkaarloo ak ñoom naan da ngay def ay conférence de presse.
Naby Vision.
Yow caat, xamoo sa bopp, dangaa perte bu yàgg yàgg yàgg, terrain bi dalaa raw bu yàgg te yëgoo. Wallahi ni ngeen ñàkkee xorom, bu ngeen ko xamoon ci askan wii du ngeen génn di wax. Yéen da ngeen a perte.
Ak borom risement boobu nga xam ne da ko teg ci tongal ko nii rek dem, moom nañ ko bàyyi plateau TFM muy toog. Yéen xamu leen seen bopp. Ñun dañ leen a raw bu yàgg, dañ leen a jiitu, passé nañ leen, effacé nañ leen, effacé nañ leen ci xaalam bi, amatu leen, amatu leen, gëmatuñ leen, billaahi wallahi gëmatuñ leen. Bu leen sonal seen bopp, bu leen nekk sax di xalaat, toog leen sawa doy na. Ñun ñoo leen goqi, ñoo leen wocc, mënatu leen wax sénégalais yi luñ gëm. Ñun dañ leen a raw. Ñun Ousmane Sonko Diomaye jeex na. Ousmane Sonko Diomaye, lépp lu ngeen doon waxal, lu ngeen doon taxañ di ci caaxaan, ñii dañoo ñëw di dëggal seen bopp. 15 ans impôt génn yëkkati seen loxo ne ku ñu xamal ñaar dërëm, ñoom ñaar dong ñoo ko fi def. Ñu doon liggéey impôt, kenn ñëwul ko ci, ñoom ñaar dong ñoo ko ñemee. Ñoom ñëw nañ, ay njiit yu dëggu lañ, di dëggal, di jub, di jubal, di jubbante. Réew maa ngi nii tegee ci yoon, courant baa ngi dox, ndox maa ngi dox, yaa ngi dégg, ceeb baa ngi dox, dëwlin baa ngi dox, suukar saa ngi dox, meew maa ngi dox. Koor gi ren mu ngi nii, koor gi ren mu ngi nii, amul dara lu seer. Nit ñi njaboot gaa ngi ne tekk, déggoo benn jàmbat. Buñ demee marché ñëw, seen lekk di fees del, ñu dem toog lekk suur naan mànde. Bi weer bi dee la koor gi teru, bu weer bi dee la korite di am, jàmm am ci réew mi. Ñun faale wuñ leen caat, demal toogi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xoolal ma gars yi obsolète yi, Y'en a marre. Nee na ñoom ils représentent le peuple. Yaa léegi yéen vous représentez le peuple sur quel titre? Ban titre ngeen représenté peuple bi? Yéen Y'en a marre yéen. Non, Y'en a marre yéen di caaxaan. Yéen ngeen xeex ak yéen ngeen xeex ak Ablaye Wade, maanaam yéen bi ngeen xeex ak Ablaye Wade, ki gën a histoire politique Sénégal, ki gën a yomb xeexal yéen moom ngeen xeexal muy Ablaye Wade. Xanaa xamu leen loolu. Ablaye Wade bi ngeen xeex ak moom 2011, rey mu dee, reyul mu dee la woon. Ngeen ñëw Macky daw combat Macky xam ne day tëje, ngeen daw. Yow caat bu Y'en a marre, yow caat nga dem nga ne yow da ngay faju ji, dem toog États-Unis presque yow toog nga États-Unis 12 ans ni da ngay faju ji. Kañ nga tane? Xanaa bi Macky wàccee nga tane. Ah, ngeen daw combat Macky xam ne day tëje, ah, ragal kaso, jeunesse bi fight lépp, fight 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 ba jëlee fi ki taxoon ngeen daw. Tey jii ngeen dellu si waat di teg yi nga xamante ni maanaam paas nañ ko. Yéen loi bi nga xamante ni ban koy voté, ñi nekk si nguur gi ñoom bëgguñu woon ñu voté ko, ñoom ñu taxaw ngeen xaar ba ñoom ñu ba ngeen taxaw ba ñoom ñu jël initiative, jël ay décision ni loi boobu noonu maanaam dañ ko fiy jëlee. Ngeen génn di wax naan ay vous représentez le peuple, may wax ay malal di jéem a teg fu malade. Yow sa mag fii la nekk, ah, yore fi ay poste, cumul de fonction, di def lu ko neex, di nafa saax, di naxa saa alalu réew mi, waxoo. Yow sa mag fii la jël oto RTS jox ko mbindaana mu siin duggi, waxoo. Yow li nga def rek yow crime la. Macky décret yu mujj signé, yow signé na la, yow jox la nomination, yóbbu la conseil économique social et environnemental, ngay fekk xaalis Sénégal te yow xam nga ni mérité wu ko, nga ni ko da ngay défendre sénégalais yi. Yéen da ngeen di caaxaanee seen xel, yéen Y'en a marre. Li ngeen yaakaar mooy activisme, loolu xewi na. Activisme bi ngeen ko dañ ko moderniser. Fi ngeen yaakaar mooy activisme, loolu xewi na. Compal jeex jeex na si réew mi. Li ngeen bëgg mooy ku leen compal, da ngeen banque. Moo tax ngeen génnaat di jéem a expliquer. Temps yi génnoon ngeen, gars yi bàyyi leen, gars yi bàyyi mu sedd, ngeen ñëwaat génnaat di wax ay waxu dof naan ay nous représentons le peuple. Yéen ban peuple ngeen représenté? Ah, ban peuple? Yéen réew mi mi ngi dox, nekk si lancé bu baax, réew mi mi ngi daw ni avion di dawee, dund gi ñoo ngi koy wàññi, courant mi ngi wàññeeku, chantier yi ñoo ngi koy tabax, xam nga ñoo ngi tabax réew mi, di defar lépp, di waajal nawet bi. Yéen Macky Sall bi fi nekkee dafa daan bàyyi ba nawet bi ñëw ba mu taw ba ndox mi accaparé town bi, mu génn naan day dimbali nit yi ñi si nawet bi. Ñii ñooy ni nawet ñëwagul sax, wala ñoo ngi gas mbedd yi ak di dugal ay tiwa, dëkk bi dox, di wàññi dund gi, di régler pays bi. Yéen pour ñi ñi dañu yaakaaroon tey jii yéen bu leen génnee di wax ba ngeen nekk conférence de presse, ñëpp dañu yaakaar dañu génn ni kat réew mi kat ñaar ñi koy jiite, le duo Sonko Diomaye ak seen gouvernement, ñoo ngi teg réew mi si code, réew mi mi ngi avancé, dund gi ñoo ngi koy wàññi, courant bi ñoo ngi koy wàññi, réalisation yi ñoo ngi koy def, ñi sàcc suñu alal ñoo leen jàpp di leen tëj si kaso bi, ñoo leen di traqué. Ñëpp loolu leen yaakaar, loolu leen ngeen wax. Ngeen génn tey di wax ay waxu dof. Ah, ngeen génn tey di wax ay waxu dof naan ay nous représentons le peuple. Yéen ban peuple ngeen représenté? Peuple bi nga xam ne 12 ans yéen fi dund fi 2021 ba 2024 bi leen di dóor, di leen mate, xam nga, di leen tëj kaso, ah, policier di leen tirer ay bal, foo leen nekkoon? Dañ leen dégg? Kenn déggu leen. Ngeen bàyyi ba réew mi nekk si jàmm, ngeen ragal kaso, daw combat ak Macky. Booy ñuy fight que 12 ans ñu fight, ñu nekk di fight ak Macky ba jëlee fi Macky, ngeen xam ni jàmm am na. Caat jógee fe naan da nga wér, ku feebar 12 ans su Macky wàcc nga ni wér nga. Ah, Aliou Sané moom, non, man Aliou Sané moom mënuma comprendre. Man Aliou Sané fa, Aliou Sané vrai waa ba jiba la. Fou malade yow sa yow fou malade yow. Léegi sax da nga sax tàmm mbuuru fi nga toog rek, maanaam dèjà yow sonn nga.
Xaw ma koor gi la xaw, mais déjà fi nga toog rek yow sonn nga. Ngeen di jéem a expliquer di dof doflu. Jàlleen ba caaka njaay, li ngeen bëgg du fi am. Compal ngeen bëgg, da ngeen banque. Demee ngeen liggéey, xaalis dañ koy liggéey. Demee ngeen liggéey. Activisme dañ ko moderniser. Li ngeen yaakaar mooy activisme nekkatul activisme de. Activisme dañ ko moderniser léegi. May leen ñuy jàmm, bu leen sonal. Réew mi changé na. Li ngeen yaakaar mooy activisme nekkatul ay xotti ay yére, ay nuroo ay yére, ay def ay peñ si bopp, ay coiffé sa bopp, ay def ay col, yooyu nekkatul activisme. Activisme dañ ko moderniser léegi, affaire de noblesse la. Da ngay xool bu nguur gi di liggéey, nga ni nguur gi mi ngi liggéey, ba pare di xool lan mooy manquement yi, nga signalé ko mu def ko. Loolay activisme. Mais di yooxu di dof doflu, da ngeen bëgg ku leen compal, kenn du leen compal. Jàlleen ba caaka njaay, may leen jàmm. Vous représentez pas le peuple. Peuple bi, Assemblée nationale ñoo leen, député ñoo leen représenté assemblée nationale. Peuple mën nañ représenté seen bopp ndax xam nañ li xew, kenn dootu leen nax. Jàlleen ba caaka njaay.